Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra qadimihi wa kullu man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi ddin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante suñu boroom subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sayxul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dëgëral ko te kartanal ko te wéral ko. Mbokk yi, jotaay bi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen muy ëttu mag ñi, muy am fii seen télévision Mouride TV. Ëttu mag ñi nag tey, incha allahu taala, nu fas yéene waxtaane magi mag, muy Serigne Mamor Diarra radiyallahu taala anhu. Kon moom la ñu fas yéene waxtaane tey. Loolu moo tax kon mbokk yi nu jàkkaarloog Serigne Cheikhouna Mbacké, incha allah nu fas yéene ànd ak moom ci jotaay boobu ngir waxtaane Serigne Mor Diarra radiyallahu anhu ci ay tomb yoo xamante ne yu fasantikoo lay doon. Kon xam naa Serigne Cheikhouna, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltu nawir xalbi bi fathin walisrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ñun ci seen site Mouride TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li ma làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Am mbégte Sëñ Mamour Ndiaye ci dalal gi nga xam ne yaa ngi ñu ko dalal ngir ñu fas yéene waxtaane ci émission bi di ëttu mag ñi. Ñuy waxtaane koo xam ni nga ko waxee rek mooy magi mag, te li ko waral itam mooy li nga xam nekk na ko di magi Cheikhul Khadim, di ko mat a waxtaane, ndax mag ñi itam buñ leen a waxtaane li solo si mooy ñu xam seeni jikko ba mën leen a roy, xam itam seeni jaar-jaar, xam ne jaar-jaar yooyu ko fa baax rek, maanaam ku fi jaar rek sun borom mën naa def ëllëg ngay nit ku baax. Kon ñi nga am mbégte ci dalal gi.
Macha allahu rabbi, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni def nga ko. Comme loolu nga ko waxee rek, muy waxtaane magi mag, te li ko waral muy magi Cheikhul Khadim, nafaana allahu bi barakati ismihi. Ñu waxtaane ko ngir mën a roy ci jikko yooyu ak melokaan yi nga xamante ni amee woon nañ ko. Kon sëñ Cheikhouna, fi ñu tàmbalee waxtaan rek incha allahu taala, muy suñ bëggoon a xam kan mooy magi mag di Sëriñ Mor Diarra, ci fan la gane àddina ak itam ci man at la gane àddina, waaye ñi nga xamante ni ñooy ay way juróom, incha allah.
Ñi ngi jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye ci laaj bu am solo boobu. Ñi ngi ziyaar bu baax ki nga xam ne moo di ab xalifaam tooge ab jataayam jamono di Sëriñ Abdullahi Mbàkke yàllay buur, di ko ñaanal moom itam li nga xam naal na ko ci liggéeyal borom sàmm yëpp mu yeggale ko ci coobareem. Ginnaaw bañ ko ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom itam suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ni nga ko waxee, ba dee Mamour Diarra borom saam mi ngi feeñ jamono ci atum 1850, xam naa ne mooy li gën a siiw. Am na ñu naa 49, waaye bu dee 1050 ji mooy li gën a siiw. Mi ngi ko defee itam ci Mbàkke Bawal, ndax Mbàkke mooy barab bi nga xam ne seen maam di Maam Maaram moo ko sancoon. Ko fi masaan nekk itam bari na ñoo xam ne ñoo ko wuutalante ba ni mu agsee ci Maam Mor Anta Sali. Loo tax ñoom foofu mooy seen cosaan. Mu mel ni kii Maam Mor Jaara nag foofu la ganee jamono ci atum 1850. Bu dee ay waajuram itam, Yàlla da ko tànnal ay waajur yu baax, mu jaar fa mu war a jaar. Am na ko ñuy wax Zunnun, ba mu koy marsiyal dafa waxoon ne abaauhu awliyaun kulluhum salaha yaa ni'ma ma nataqu sirran wa ma sanau. Mu ne mooy ki nga xam ne ay waajuram, ay maamam ñëpp dañoo nekkoon ay nit ñu baax, nekk itam ay nit Yàlla. Moo tax lépp luñ mës a wax wala ñu mës koo jëf rek da nga na ëskay, ndax lépp dafay rafet. Tool dafa doon lu am solo, ndax bu dee ay waajuram, boo xoolee ñoom ñëpp ay niti daara lañ. Li ko dalee ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram bu góor, ku ne xam ne ay jamonoom dafa nekkoon université boo xam ne ñu baree bari ci boroomi xam-xam ci moom la ñu génnee. Boo xoolee maam Soxna Jaara mi nga xam ne itam mooy waajuram, loolu moo waral ñu koy dàkkantele bu ne Maam Mor Jaara, Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso lañ ci jublu. Li mu nekk waajuram moo tax ñu ciy toftal aw turam. Moom itam ku ne xam ne nitu daara la, ndax mokkal na alxuraan, jàng xam-xam, ndax ki ko yoroon nga xam ne mooy waajuram bu jigéen sax moom jàngalekat la, muy Soxna Astawaalo. Fa mu jógee ñoom ñëpp ay jàngalekat lañ.
Boo xoolee way wi nga xam ne moom la ko Seex Masàmba Mariam doon way, ma ngi cey wax naa amma abuha aquha xaaluha fahumu xayrul mashaiqi axlaaqan wa adyaana. Ndax boo xoolee soxna Jaara gi nga xam ne mooy mbokkam te mooy Sëriñ Busoobe, boo xoolee way juram itam muy Sëriñ ma Buso Awa Mbaay nga xam ne ab jàngalekat la, ak boo xoolee mbokkam muy Tafsir Ndumbe, ñoom ñëpp dañoo nekk niti xam-xam, nekk niti diine. Boo xoolee dafa mel loolu itam moom la Sëriñ Maam Mor Jaara jëlaat, ndax moom itam boo xoolee da nga naa way juram mooy Maam Mor Anta Sali, ku ne xam ne nitu xam-xam la, nitu diine la. Way juram soxna Jaara, ñu ne kan mooy mbokkam nag wala kan mooy ndijaayam, ñu ne Sëriñ Busoobe, ñu ne kan mooy mbokkam, ñu ne Seyxunal Xadim. Bal sax moom Maam Mor Jaara jàngal na Seyxul Xadim. Kon kooku mooy Maam Mor Jaara ci wàllu askan wu tedd ba nga xam ni fa la ko sunu borom boole. Mu nekk askan woo xam ne dañoo yàgg donnante ci wàllu diine, ci wàllu tedd nga, waaye ci wàllu xam-xam itam. Ñu wax na environnement bu mel noonu bu fi nit ki feeñee nag, loolu daf koy dimbali ci mu mën a baax, ndax ñu ko seq ñëpp ñu baax lañ. Waaw, kon yaakaar naa bu dee wàllu askan ak wàllu kii mënees na cee
Macha allahu rabbi, Serigne Cheikhouna, ci ni nga xamante ne noonu nga ñëwee ci gane àddina ak Serigne Mor Diarra radiyallahu an, waaye ak ñi nga xamante ne ñoo ko seq itam ci wàllu ay waajur, muy ñoo xamante ne ñëpp rek dañoo nekk ñoo xamante ne ñu baax lañ, muy soxna Jaaratullahi Maam Mariama radiyallahu anha ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu an. Nga xamante ni soxna Jaara, comme sëñ Moussa Ka radiyallahu an ca woy wam ko doon woy, doon na wax ni maam yaa nga gàddaaya Gédé ki tooro, diine gore leen tee jubóog lam tooro. Nga xam ne kon ñoom naka jekk ci loolu rek lañ nekkoon, muy ci ngor, waaye ci diine itam la ñu nekkoon. Kon day mel nag saa yoo xamante ni kon gane na àddina ci ñooñu, su boobaa kon la muy mën a am rek mooy la nga xamante ni moo nekkoon ci moom. Am na benn marché boo xamante ni ku ñu wax sëñ Mor Soxna moo ko defoon, ma ngay wax ca biir ni bam ne jonet la def ci moom la woon ca moom ci diine, ngor ak jom ak ya woon ca moom. Nga xam ne bi nga xamante ni moom sëñ Mor Diarra radiyallahu anhu gane na àddina, moom soxna Jaara la nga xamante ni dafa nekkoon ci moom ci diine, waaye la nga xamante ni moo nekkoon ci moom ci ngor ak ci jom yëpp, moom soxna Jaara da ko daal di def ci moom, moom sëñ Mor Diarra radiyallahu anhu. Loolu am na solo, macha allah. Kon xam naa beneen laaj bi ci topp rek mooy sëñ Mor Diarra fan la jaar ci wàllum njàngam, ndax kenn ku ne xam na ni boroom xam-xam la, am na itam ay woroomi xam-xam yu bari yoo xamante ni jàngal na leen. Kon nag warees naa mën a xam fi nga xamante ni fi la jaar nag ci wàllum njàngam, moom sëñ Maam Mor Diarra.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye ci laaj bu am solo boobu. Waaye dañuy wax ni doomi soxna doom des koy waajal, boo jaaree fa doomi soxna baaxoo jaar, mooy tax itam maanaam ëllëg la nekkoon ci moom mën a nekk ci la nekkoon ci ñoom mën a nekk ci moom. Moom nag dañ ko waajal ci wàllu googu. Mën nañ ni ki jiitu ci moom mooy soxna Jaara way juram, ndax boo xoolee ci Minanul Baaxil Xadim am na fu ko Cheikh Mouhamadoul Basir di waxee bi muy tudd Maam Jaara bay wax ci moom, yi wax naa wa kaana turabbi awlaadaha bil iffati wa tahaara wala yu mel noonu. Ne daf daa yar ay doomam ci ak laab, di leen yar itam naka noonu ci ak fegu. Loolu moo tax bokk na ci lim leen daa wax dëkkal ko seeni nopp mooy min qiyaami min qiyaami min dë bi saalihiina qiyaamul layl. Naa leen taxaw guddi da dafa bokkoon ci aaday nit ñu baax ña. Xam nga gone ñaare dafa gaaw a mën a jàpp, te toujours li nga dëkkal ci noppam di koy wax itam maanaam loolu mooy dem ba daf koy jël, maanaam toujours loolu lay bëgg. Ndax dañuy wax ne nit ki day toll foo xam ne maanaam mënta ñàkk mu am royukaay, maanaam modèle boo xam ne moom ngay teg ci kanamam. Moom nag ña mu jëloon teg ko ci seen kanam ngir ñu koy roy mooy nit ñu baax ñi ak nañ daa taxaw guddi. Moo tax nga dégg ñu naan Sëriñ Tuubaa bi muy tàmm taxaw guddi, booba xamul sax ba taxawee lu muy tari, waaye moom taxaw gi rek da ko daa def noonu ngir jaamoo ko Yàlla. Nga gis Maam Mor Jaara itam baaxoo woon na guddi gu jot mu naafile 100 rakka yoo xam ne kaamilu alxuraan la cee tari. Kon loolu dafa mel ni ko soxna Jaara moo leen ci yar. Bu dee ñi ko jàngat itam mag ñi dañoo baaxoo woon ñaari seen doom ñoo ciy njëkk a jaaral seen bopp. Moo tax dañuy wax ni Maam Mor Anta Sali moo njëkk ci moom, moom moo ko jàngal. Ginnaaw bi nag ab diir la ko jox Sëriñ Bousso bi, nga xam ne li des ci moom ci xam-xam mën nañ ni Sëriñ Bousso bi moo ko def ci moom. Ndax moom Maam Mor Jaara ci ak ndawam da ko jëloon jox ko Sëriñ Bousso bi, nga xam ne moom moo ko yar. Mën nañ ne ba ni mu nekkee mag itam, ba Sëriñ Bousso bi demee ba nga xam ne mënatut a yor daara ja, ak mage jàpp na ko, wax nañ ni moom la ko bàyyeel. Loo tax ñu bari ñooy dégg ci mag ñi maanaam Maam Mor Jaara moo def ci ñoom xam-xam. Ku mel ni que Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ku mel ni que Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne daa wax ne ñaari xam-xam yi gën ci xam-xam yi Sama baay Sëñ Maam Mor Jaara moo ma ko jàngal. Te mooy xam-xamu tawxiid ak xam-xamu tafsirul Quran.
Macha Allah.
Te loolu yaakaar na Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan bu muy nettali waxi Daymaaniya naa wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baxduhu tafsiru lil qur'aani summa alxadiisu xaalahu Daymaani. Bu wax nag xam-xam yooyu nga xam ne moo gën, nee na sama baay Maam Mor Jaara moo ko def ci man. Jàngal na itam Sëriñ Gaawaan, jàngal na Sëriñ Abdullahi Jaddu Yooli ak ñu baree bari ci ñi nga xam ne njaboot, ci ñi nga xam ne ci mbokk yi lañ bokk. Ñu bari moom moo leen jàngal. Waaye mën nañ ne am njàngam moom génnut diggante Sëñ Maam Mor Jaara, diggante Sëñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram, ak Sëñ Bousso mi nga xam ne mooy ndijaayam. Te ku ne xam ne ne Sëñ Bousso bi itam dafa nekkoon nitu xam-xam, nekkoon itam ko sàmm, ko ragal Yàlla. Daa wax nañ ne ba ñuy nekk Saalum, jamono yi nga xam ne Maba Jaxu woote na, booba la fa daje woon ci boroomi xam-xam bari na, ñoo xam ne ñii ay tijaan lañ, ñii ay xaadir lañ, ak ñu baree bari, ndax boobu yoonu murid sosoogut. Wax nañ ne boobu boroom xam-xam yi fa daje woon, Maba Jaxu dafa waxoon ni mënta ñàkk nag ngeen am koo xam ne ci ngeen di juboo ngir def ko mu nekk seenu mufti, seen boroom xam-xam. Ñoom ñëpp ba ñu xoolee daje, dañoo wax ne Sëñ Bousso bi daal doy nañu. Moo tax woykat bi mu koy tagg nga dégg mën naa jamaa shajaata wal xudua li rabbihi. Waaw, jamaa shajaata wal xudua li rabbihi mooy ki nga xam dafa boole ak njàmbaar waaye torox la itam ci boroomam. Kon kooku nag mën nañ daanaka lu nekk ci borom saam rek moo ko def ci moom. Ginnaaw bi itam moom moo ko yar, moo ko jox daaraam ji itam mu ciy jàngale. Kon bu dee wàllu njàngam mel na ni ma des na cee taxawandi
Macha Allah rabbi, jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leeral gu am solo googu nga xamante ni leeral nga ko ci borom saam Serigne Mor Diarra radiyallahu an, ci fi nga xamante ni fi la jaar ci wàllu xam-xam, muy waajuram boobu nga xamante ni mooy Serigne Mbacke Mor Anta Sali radiyallahu an, nga xam ne bi ñu ko doon misaal ci jamono ji, dañuy wax ni ci jamono yooyu daaraam jooju mooy université bi nga xamante ni moo gën a mag ci réew mi, nga xamante ni waroom xam-xam yëpp faaw danañu fa jaar. Te dana sëkk defe naa loolu nga xam ni Cheikhul Khadim seere woon na ko, jëmale woon ko ci moom, muy bayit yooyu mu doon wax: ayaa man baxal ahkaami yaa xawsa dilili ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xawsal jili. Kon loolu day tegtale ni moom Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu anhu borom xam-xam la woon bu mag. Kon kooku képp koo xamante ni nag bàyyi koo nga ci fi nga xamante ni mooy daaraam, kon su boobaa faaw nga nekk borom xam-xam, rawatina itam Sëriñ Bousso bi moom nga xamante ni mooy ndijaayam, macha allahu taala. Kon loolu day tegtale ni moom fi nga xamante ni fa lañ ko war a jaarale ci wàllu xam-xam yëpp jaarale lañ ko fa. Léegi ginnaaw nga xamante ni suñu borom dogal na mu jaar fi nga xamante ni fi la war a jaar yëpp nag, ba wëlbatiku nag doon borom xam-xam bu mag, waaye jàngal itam borom xam-xam yu mag yoo xamante ne génn nañ ci moom, moom Sëñ Mor Jaara radiyallahu an. Dañu dugg nag ci ay jikkoom, ndax jikko dafa bokk ci yi nga xamante ne am solo la lool, ndax bokk na ci yi nga xamante ni ci la suñu borom tagg woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka ala xuluqin azim. Waaye Cheikhul Xadim itam bi tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loolu la ko taggoon: labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajisal kulla. Kon jikko dafa nekk loo xamante ni nii lu am solo la. Kon nag buñ bëggoon a xam jikko yi Sëriñ Mor Jaara radiyallahu an ngir ñu mën a roy ci moom.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye, muy la am solo. Dañu wax nit ki boo bëggee xam jikkoom, na nga xam ñi nga xam ne ñoo ko yar, ndax niñ la ko waxee, maanaam jamono yi nga xamee ne moom ci la ñëw rek, dafa feeñ ci environnement boo xam ni ñamu fekk ñëpp ay nit ñu baax lañ. Kon loolu dafa mel ni ki jikko ju baax ji nga xam dafa nekk ci ñoom, loolu dañ koy donn mu jógee ci ay maam. Lootaa ko ñuy wax Ahmadu Soxna, ba mu koy tagg dafa waxoon ne alwaarisul majda rafia alxaalisa mutawaarisan min maxtidin min maxtidi. Mooy ki nga xam ne dafa donn ak tedd nga, te tedd nga nag bu ñu koy waxee mooy jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekk ci nit ki ba tax ñu ne borom tedd nga la. Noonu loolu daf koo donn, mu nekk loo xam ne lu ñuy yàgg donnante la, maanaam ci ay cosaan, inna mutawaarisan an kaabir an kaabir. Waaye nag teewut dañuy wax nit ki nag moom da dul doyloo baaxu askanam, ndax askan wi nga xam ne ñoom ngay ndamoo ci ay ndam ak baay la ñuy def seen bopp lañ ko defal. Loolu toujours dama koy wax, waaye nag nit ki la mu defal boppam ci loolu lañ koy nawee. Waaye nag mu nekk koo xam ne maanaam dafa jëfal boppam, te Serigne Touba da daa wax ni nit ki ñaar la nga xam daf koy jëf day jeexital ci ay turam. Xool rek maanaam Maam Mor Jaara borom Saam li mu am ci ay tur, ndax boo xoolee turam dëgg-dëgg Muhammad moo doonoon cosaan li. Waaye dañuy wax ni Moor kiñ ko daa woowee seen jamono mooy koo xam ne fóore la, nga xam ne boroom xam-xam la. Da ngay dégg itam ñu naan magi mag, wax na ne Sëriñ Tuubaa moo ko tudde woon as Cheikhul Kabir, ni firi maanaam mooy magi Sëriñ Tuubaa, koo xam ne mag la ci mag nag, maanaam loola waral maanaam turu magi mag bi. Boo xoolee itam ñu naan borom saam, loolu lan moo ko waral? Mooy kon dafa nekkoon koo xam da day génn ci àll bi, maanaam di ko gor, Nga xam ne li nekkoon maanaam seen liggéey mooy di tërbiya aw nit, di leen defar, naka noonu itam di jàngale xam-xam. Moom ca la loolu la nekkoon, loo tax itam mu gor ay dëkk, loolu moo indi turu borom saam wi. Loo tax nag da ngay dégg Serigne Touba di wax ni maanaam nit ku nekk ay turam na mu toll rek, boo xoolee itam na nga xam ni bari turam yooyee, loolu li muy war a maanaam mooy bari jëfam. Waaw, mi ngoog, waaw, mu ne wa'lam bi anna kasratal asaami dalilatun annal musamma saami, li Serigne Touba waxoon ne na bari ay tur dafay tegtal màggu ka nga xam ne mooy borom tur ya. Boo xoolee jikko yu rafet yooyu nga xam dafa nekkoon ci moom itam, ñi nga xam ne ñoo jamonoon teg moom tuddi ay bindkat, ñu ci bari dañ koo bind ak di ko wax. Te bokk na ci li ci gën a ràññ ko nag mooy tabe gu mu tabe woon. Sëñ Baara di wax, Seex Muhammad Lamin Baara: yabiitu yusalli summa yusbihu saiman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Nee na borom saam day fanaanee julli, naka noonu itam boo xëyee yendoo koor. Boo dee ak tabeem nag dafa mel ni ki waame wuy wàcc. Xam waame buñ ko waxee mooy taw bu bari na mu mel rek, mooy tax ak sotteem ak tabeem noonu la mel. Maanaam ku bari woon lu muy joxe la, ndax dimbalee maanaam dafa nekkoon ci li nga dafa nekkoon loo xam daf koo bëgg moom, daf koo bëggaloon boppam. Naka noonu itam nekkoon ab làquwaay boo xam nit ñi dañ daa wéeru si ci moom. Loolu ko jàng lu mel ni ki marché bi nga xam si am Muhammadul Fadal def na ko ci bi mu fi jógee, da nga ciy yëg lu bari a bari. Bi mu naa wa man lahumu idama alaha alayhimu satwal amiri, naa nit ñi ana fan la ñu jëm, wala boog kan moo nekk seen wéeruwaay gannaaw ba nga xamee ne borom saam jóge na fi. Ndax wuuri àddina yi wax nañ ne dañu ko wegoon, jox ko ab cër lool, ba comme masaana fat duñu am yoon ci moom. Loo tax mu nekkoon ab wéeruwaay. Da ngay dégg ci biir itam mu naa wa hal lil xasri bakkata in alammat bihim shahba min sanadin mujiiri. Nee na Mbàkke bu fekkee jafe-jafe dafa wàcceti ñoom, ndax am nañ wéeruwaay bu leen mën a xettali. Kon borom saam nga yëg ne ci dafa nekkoon ab xeetliwukaan, ab xeetliwaakoon boo xam ni nit ñi dañ daa ñëw di làqu si ci moom. Te loolu itam jàpp naa ne koo xam ni ku yaatu la, maanaam te bëgg lu baax rek moo mën lu mel noonu. Boo demee ci marché bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha def na ko itam, da nga fay fekk lu mel noonu moom itam. Jikko yu baax yu rafet yooyu rek moom itam moom la ko seedeel. Yaa ne fekk mën a mooy ki nga xam ni la mu fekkoon ay maamam def ko, bi mu ñëwee moom daf koo gën a yëkkati, gën koo yokk, rafetal ko. Di ko niroo rek ab tabax naa qad shaada bunyaanal juduudi wasaanahu bil makrumaati wa kulli birrin raiq. Maanaam jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekkoon ca maam ya, bañ xamee leen ko, nawee leen ko, di leen ko taggee, boo doon ab tabax nga ne bi mu ñëwee moom daf koo yëkkate ba mu nekk immeuble bu gën a rëy, ba pare itam mu taaral ko. Lépp nag mi ngi ko defee ay tedd nga ak jëf ju baax ak lépp loo xam ne loo rafet la, maanaam ci wàllu jikko. Nga xam ne boo xoolee mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon tagg rek, boo xoolee ci jikko yu rafet yooyu la ñu ñëw, ak itam li nga xam ne borom saam baaxoo woon na ko. Nga xam ne kon jikko ju rafet la amee woon, waaye itam daf koo doon ne ci turandoom, ndax ki ñu ko tuddee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee itam li mu yoroon mënees na koo tuddee al axlaaqul muhammadiya, mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo seede ci moom ñëpp, boo xoolee maanaam daanaka yëpp benn lay doon. Te dañuy wax ne loo xam ne mi ngi ci nit nag, boo ko kenn tuddee kenn tuddaat ko, te kenn yëgoowu ci ak moroomam, boobaa kon loolu jikko ju sax la ñu nekk ci moom. Loolu mënees na ko gis Mamour Ndiaye ci ay jikkoom.
Magi mag, waaw, muy Serigne Mor Diarra radiallahu anhu. Mu mel ni kon jikko yooyu nga xamante ne indil nga ni ko ci moom, muy nekk jikko yoo xamante ne yu am solo la, ak itam comme noonu nga xamante ne noonu nga ko waxee ci turam yooyu nga xamante ne yu bari la woon. Sëñ Mor Soxna ci marché boobu mi ngi doon wax ni sëñ Saam, sëñ Mbàkke ak sëñ Mor Jaara ak magi mag mooy turi doomi Jaara. Ok, nga xam ni kon loolu moom day wane rek ni nekkoon na koo xamante ne daal borom yi jikko la woon yoo xamante ne nii yu amoon solo la, waaye loolu itam nekk loo xamante ne nii royuwaay la boo xamante ne dañ ko ci mën a roy ci wàllu googu. Soo defee itam kon ay melokaanam moom sëñ Mor Jaara radiallahu an, ak itam ni du ñàkk fi nga xamante ni fi la nekkoon, muy ginnaaw bi nga xamante ni jàng na ba noppi, fi nekkoon barab bi nga xamante ni da ko sancoon, ndax ñàkkul ni am na barab boo xamante ni Mbàkke Xewar def naa ba mu juumut, bokk na ci fa nga xamante ni fi la daara ja mu nekkoon doon jaamu borom subhaanahu wa taala, ak itam di jàng ak di jàngale. Kon barab boobu tam day mel ni moom fa la nekkoon moom sëñ Mor Jaara radiyallaahu anhu. Kon ginnaaw boo ñu leeralee ci wàllu ci barab boobu incha allah, indi itam lenn ci ay melokaanam rek incha allah.
Li waral ñu daa sanc dëkk yi itam mooy ngir di yar ak di jàngale. Ndax Sëriñ Tuubaa da ko daa wax naa inna tarbiyata taxtaaju ila al ixtilaa bil mutarabbi wal ukufi alayhi wa mulaasamatihi. Naa yar dafay laaj ak taqoo ki nga xam ne moom nga yar. Ñaari itam nga wéet ak moom. Loo tax nga gis dëkk yim daa sanc bari, nga xam ne ba sancee benn dëkk, nit ñi commencé di fa bari di ko fekk si, mu dal di demaat feneen. Ndax bëggul ñi nga xam ne ñoom la yar ñuy jaxasoo ak ñeneen. Loolu itam mooy jubluwaayu mag ñu bari ñi nga xam ne ñoo taxaw woon ak sëriñ bi, ñoom itam daa yar ci anam googu. Loo tax Maam Mor Jaara, barab bi nga xam ni wér na ni moom la njëkk a sanc moom, mooy Mbàkke Xewar googu. Ndax xam nga bu dee Mbàkke ci boppam dafa yaatu. Te Sëriñ Tuubaa daa wax ni mag moom la. Nga xam dem na ba ab jamono sax mel nañ ni kilifteefu Mbàkke yépp ci moom la nekk, moom moo fa nekkoon. Waaye nag jamono yi nga xam ne mu ngi fay doog a ñëw moom, boobu Sëriñ Bousso bi mi ngi fi, te Sëriñ Bousso bi moom ak boobu ci mbokk yi. Ak itam ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp. Ndax bi ñu jógee Saalum, jàpp nañ ci woote Maba Jaxu boobu ci la am ñu jógee Saalum, maanaam ñëw sanc Mbàkke. Ndax Mbàkke dafa gentoon ab diir bu yàgg. Wax nañ ko ñu wax Daam Seynabu, moom moo ñëw sancaat ko, maanaam dekkilaan Mbàkke Xawar. Ginnaaw bi nag dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo dem feneen, ku mel ni Sëriñ Tuubaa, Maam Mor Anta Sali la àndaloon. Ñoom bi ñu fa jógee dañoo dem ko tey Pataar. Yaakaar naa foofu lañ kii. Ku mel ni Sëriñ Bousso bi mu fi jógee, bi mu jógee Saalum moom dafa jaar Naawel, ndax xam nga soxna Asta Walo fa la nekkoon. Lim doonoon mag mu nekk fa di ko jàppale. Wax nañ ne diir boobu nag maanaam Sëriñ Maam Mor Jaara moom daf koo njëkk si maanaam ñëw Mbàkke. Xam nga loo tax ba ci biñ demee ba ci 4 at nga xam ne ci la soxna Asta Walo wàccee liggéey nag. Léegi ci la Sëriñ Tuubaa sàkku ci Sëriñ Bousso bi mu ñëw. Boobu fekk na sëriñ bi jógee na Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali jógee fa maanaam ba moom itam mu ñëw Mbàkke. Bi mu ñëwee Mbàkke itam moom Sëriñ Tuubaa fekk na foofu Mbusoo bi nekk tey fi ñu naan armeelu Mbusoo bi, foofu la njëkkoon a dëkk. Bi mu fi dëkkee wax nañ ni ba ma Sëriñ Bousso bi ñëw fekk mu toxu nag ci la ko joxe barab boobee. Sëriñ Bousso bi daa dénkaani woon nag bu ma fi jógee nañ ma fi denc. Loolu moo waral Mbusoo bi tey dooni armeel. Sëriñ Bousso bi mu ñëwee nag nga xam ne boobu fekk na daara ji dañoo wax ne itam da ko bàyyi Maam Mor Jaara, ndax ci ak mujjam dafa woo borom Saam ba mu ñëw. Mu ne ko daara ji teg naa ko sa loxo, mbooloo mi itam teg naa ko sa loxo, na la wóor ni ëllëg nag maanaam danaa la laaj ñi nga xam ne ñoom laa la jox. Booba ci la ko bàyyee lépp. Booba nag wax nañ ni moo ko njëkk a digal itam maanaam mu sanc ci ak xewar gu nekkoon foofu yi. Loolu moo waral Mbàkke Xewar ji. Ndax dafa am xewar gu fa nekkoon, maanaam suñ booba sax ay tool la woon. Waaye nag mu sàkk ko ci ki nga xam ne moo doonoon borom, jënd ko ci moom. Booba nag ci la sancee ci barab boobu, loolu moo waral Mbàkke Xewar. Ba mu fa nekkee ab diir ginnaaw bi itam la sanc Saam. Xam nga Saam léegi sax dañ koy séddale def ko ñaari Saam, ginnaaw Saam ak Sëñ Baara Xuraja ak Saam ak Sëñ Abdou Latif. Waaye yooyu yëpp dafa nekkoon genn Saam nga xam ne boo xoolee moo nekk ci kaw Jannatul Ma'wa noonu. Booba ab àll la woon bu yaatoo yaatu, maanaam mu dagg ko. Boole itam ak di fa bay. Ndax amoon na tool yu nekk ci kaw, moom lañ tuddee woon bustaan. Ba tey sax am na dëkk ba fa nekk noonu lañ koy tuddee, waaye bustaan yooyu ay tool la woon. Ginnaaw bi nag ci la demaat ba ci kaw mu sanc dëkk bi ñuy wax Misra. Misra googu li tax mu sanc ko itam wax na ni Cheikh Mouhamadul Fadil ci la woon. Ndax jamono boobu mi ngi woon ak moom mu koy jàngal. Waaye wax na ni Sëñ Fallu masaana jàng léeg-léeg di topp ay bindam ak di nafar, day dox lu sore sori. Ci la masa dox nag wax nañ ne ba àgg ci côté Misra yooyu. Gis suuf su rafet nag, bi mu ñëwee daal koy wax Maam Mor Jaara, daal ni ko gis naa suuf soo xam ni lu mel ni yéen baykat yi xëy na da ngeen ko soxla. Nee na mu am ñum ko booleel. Ñu dem wëri ko. Bin xoolee ñëw daal ni ko ni mu ko waxee noonu la demee de, loolu moo waral sancug Misra. Mu dem sanc fa itam nekk fa ab diir. Am na yeneen barab yu sanc itam lu mel ni ki Paal Sekk, am na fu ñuy wax Dingaali. Ku baree woon bari suuf la ba ci côté Daaru Karim yooyu sax nga xam ne moo nekk moom itam ci biti Touba. Côté yooyu itam amoon na fi suuf su yaatoo yaatu. Nga xam da daa sanc ay dëkk kon di bay itam, nga xam ne mbay mu baree bari la daa def. Te bi muy nekk Misra itam àggoon na ci wax nañ ne ko ñëw masaana bëgg a dëkk sax ci dëkk ba, maanaam dunduk at moo la koy yoreel.
Macha Allah.
Ba noppi itam at mi bu matee maanaam dana la jox ab yóbbal, nga xam dana la jox matukaay yoo mën a bay ak yu mel noonu. Ba pare itam maanaam bàyyi la nga dem ak sa bopp.
Macha Allah.
Nga xam ne kon ko daa sanc ay dëkk la, maanaam di bay di jaamu Yàlla ak di tërbiya ba noppi itam daa dimbalee aw nit. Kon loolu bokk na ci yenn dëkk yi nga xam ne mënees naa wax ni sanc na ko moom Maam Borom Saam.
Macha allahu rabbi, macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikhouna, macha Allah. Kon daal danañ gis ni Sëriñ Mor Jaara radiyallahu an nekkoon na koo xam ni nit la woon koo xamante ni ku daan defar la, waaye ku daan tarbiya ay nit la, ku leen daan yar la, waaye ba noppi itam wëlbatiku daan dimbali ñi nga xamante ni ñooy nit ñi. Ndax xam nga koo xamante ni da ngaa ñëw ci ab dëkk nekk fa ak moom, bu ñëwee sañ ci dëkk bi nga yoral ko dundum atam, ànd ak boole ceeg loolu, boole ceeg nag wëlbatiku jox ko jumtukaay yoo xamante ni dina ci mën a liggéey. Loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la, macha Allah.
Di melokaan ak jikko yoo xamante ni yu am solo la, yoo xamante ni moom sëñ Mor Jaara radiyallahu anhu meloo woon na ko. Su ko defee itam kon danañ ñëw ci digganteem ak Sayxul Xadim, nafaana allahu bi barakaati sir ismihi, ndax kenn ku ne xam na ni ñoom ñaar ñoo bokk lépp, waaye mel na ni tam ci njalbeen gi nga xamante ne moo nekkoon njalbeenu yoon wi, moom sëñ Mor Jaara daan na taxawu Sayxul Xadim, nafaana allahu bi barakaati ismihi. Kon digganteem ak sëñ Tuubaa, su ko defee kon xam naa ñu daal di dugg ci wàllu googu.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye. Waaye digganteem ak Serigne Touba moom, diggante Serigne Touba ak Maam Borom Saam, mën nañu wax diggante mag ak rakk la, waaye itam mën nañu wax ni diggante sëriñ ak taalibe la itam. Ndax Maam Mor Jaara noonu la ko jàppe woon. Mosu koo jàppe mbokk, waaye da koo jàppe woon ab sang. Te loolu itam bokk na ci li nga xam ne moo koy wane. Maanaam ci ak mujj, Maam Mor Jaara dafa mujj jox boppam Serigne Touba. Te itam jàngal na ko, ndax wax nañ ni jàngal na ko dara ci arut. Wax nañ ni Sëñ Mor Jaara ba mu koy jàngal sax arut, daana def sëriñ bi bu mësaana ñëw, maanaam daf koy way ci baxar yu mu ko jàngal. Ba daf koy yéem lool, naa ko jàngal la ab bind nga way ko, mu ne ko sam njàng, sam njàngalee barkeel rek. Naka noonu itam sëriñ bi muy doog a taxawal yoonu murit, Sëñ Maam Mor Jaara ko ko daa jàppale la. Ci an ak daa soññ itam taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Ndax Sëriñ Habib, Sëriñ Habibullahi Mbàkke mi nga xam ne borom xam-xam la woon, Yàlla suñu borom dolli ngërëmam, daan na ko nettali di wax ne sëriñ ba muy doog a sañ ci Tuubaa, nga xam ne metti woon na lool, nekk fekk ay taalibe, Sëñ Maam Mor Jaara mas naa woote daal na bu ngeen jullee tàkkusaan ba noppi soxla naa leen. Ba mu fi ñëwee ñu julli tàkkusaan ba noppi ñëpp daje. Mu leen li ma leen doye mooy di leen wax ni ki nga xam ne moom ngeen nekkal, di ko liggéeyal, na ngeen ci farlu te gën a am góorgóorlu te sawar ci, te xam ne nekkul koo xam ne da leen di liggéeyloo ba noppi di wut lum leen añale, waaye lépp daf fee nekk ba noppi mu doog leen a woo di leen liggéeyloo. Ne leen na ngeen yokk seen laxasaay te xam ne képp ku ko liggéeyal, maanaam kaw rek ngay jëm, ngay féete. Te sëriñ bi itam war ma jooju mu ko jox, mu jox Maam Borom Saam, moom itam taxoon na ci ak njëlbéen daf ko daa wax lépp. Ndax sëriñ bi bi nga xamee ni woote na ci Mbàkke Kajoor, maanaam taxawal yoonu murit boobu, yónnee na ci Maam Mor Anta, ci Maam Mor Jaara. Waaw, xamal ko ni woote bi nga xam ne suñu borom sant na ma ko, maanaam woote bi dikk na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom boobu la joxe boppam. Moo tax ni ngay dégg ñu koy waxe itam, maanaam daawul nangoo toog Sëriñ Tuubaa ci ab der. Ndax mas na koo fekk njaareem, fekk der bi sëriñ bi toog. Ndax sëriñ bi dafa doon sàmm moom maanaam àqi mag ji. Der bi sëriñ bi toog dafa jóg di ko jox Maam Borom Saam. Waaye nangu wuccee toog, moom itam daf koo delloo. Nga xam dañ ko doon joxante ba ñoom ñaar ñëpp dañ fa mujj bàyyi der ba toog ci suuf. Nga xam ne kon loolu li muy wane rek maanaam mooy worma ji. Kee moom mi ngi sàmm maanaam àqi worma mag ji nga xam ne moom la ko mag. Waaye kee nag mi ngi sàmm maanaam àqi rawxaaniye ji. Ndax dafa am loo xam ne itam suñu borom lim naa qul innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Loolu Maam Borom Saam da koo déggoon. Te xam ne kon ngëneel la maanaam Serigne Touba la nekkee. Waaye teewul Serigne Touba itam daana yeete lu bare bari itam ci mbiru Maam Mor Jaara. Maanaam di xam ne ni borom ngëneel la koo xam ni maanaam ku mat a bàyyi xel la moom itam. Ndax daana wax ni maag moom dañoo mel ni ñaari ndaw yu ñuy yónni, waxloo kenn ki, waxloo woon ko ci des. Am na comme koy masa misaal daan ne ko bu fekkoon ñaari wayjur, bu fekkoon ay wayjur dafa yónni ñaari doom, ni leen bu ngeen demee ngeen waxal ma diw nangam ak nangam, buñ demee nu ñuy def? Ñu ko xanaa kenn ka day wax, ka ca des noppi. Mu ne sama diggante ak moom nag noonu la demee. Man lañu wax loo, waaye moom dañ koo noppiloo. Daana wax itam naa sama diggante ak moom dafa mel ni ki ñaari néeg yoo xam ne benn bi day néegu pekk. Loo xam nga pekk mooy néegi biir yi nga xam ne mag ñi dañ ci daa denc seeni bagage, nga xam ne kenn du fa àgg. Waaye dafa am saal boo xam ne nag moom ci la ñuy accueillir, nga xam ne ku ñëw ci lay dugg. Nee na Maam Mor Jaara mooy néegu biir bi, man may néegu biti bi. Daana ko misaale lu mel noonu ba tey itam, ak naa sama diggante ak moom dafa mel ni ki diggante Moussa ak Haruna. Loolu itam mas na ko misaal ci bi muy nekk ci yéen Jolof. Ndax xam nga Sëriñ Tuubaa bi muy nekk Mauritanie, wax da ko yónnee woon Maam Mor Jaara. Waaye bi mu ñëwee ba ci yéen Jolof nag daf ko woolu ngir mën ko koo jox bil muxaabala, jox ko ko moom loxo ak loxo. Wax nañ ni booba nag ci diggante boobu Maam Mor Jaara dafaa nekkoon. Benn bis muy doxantu, da daa doxantu dem ba ci àll bi, mu toog ci benn barab di jàng alquran. Benn bis Sëriñ Tuubaa yónni 12 nit ni leen dem leen ngeen wërali ma ko. Ñu koy wër di ko wër ba fekk mi ngi toog ci genn ron garab di jàng. Booba ne mi ngi àgg fi suñu borom di waxee naa xaala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila lasina laa yu'minuun. Sëriñ Tuubaa doon fi misaal diggante Haaruna ak Muusa. Mi gaa yi ne tëll fekk ko fi, dañu leen aaya bii de ba ma ko Yàlla di xamal, booba maa nga toll ci Ci war fasu gattax. Maanaam booba gone laa bi ñuy wax ko Sëriñ Tuubaa di ko yéem, mun leen loolu rek laa bëggoon ngeen xam ko. Kon digganteem ak Sëriñ Tuubaa diggante mag ak rakk la. Waaye itam diggante sëriñ ak sang, maanaam ak taalibeem la. Waaye mën nañ Sëriñ Tuubaa itam am na war ma jum ko joxoon. Te tax xam ne tax itam ma jox ko ko.
Macha Allah rabbi, macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikhouna, am na solo lool. Mel na itam sëriñ bi daan na wax ni képp ku ko liggéeyal moom sëñ Mor Jaara, suñu borom dina la fay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina la fay, man itam dina la fay ndax man la waroon, waaye moom itam dina la fay ndax ku amuk pay la. Kon day mel ni jenn jëf ci ñeenti pay, moom sëñ Mor Jaara rek mooy ki nga xamante ni moo ko yelloo. Kon day mel ni moom wax dëgg Yàlla, macha allahu taala. Te itam mel na ni moom sëriñ bi nuroo nañ ci ay mbir yu bari. Ndax am na marché bu ma yor boo xamante ni ku ñu dee wax sëñ Mor Soxna moo ko def, def naa ci wolofal la ko def. Wax na ci ay yëf yu bari yoo xamante ni Cheikhul Khadim nuroo na ko sëriñ Mor Jaara radiyallahu anhu. Bokk na ci nee na moom sëñ Mor Jaara nisfu sawal ci la gane àddina, Cheikhul Khadim gane àddina ci nisfu saxbaan. Waaye ñi gane àddina ñoom ñaar ñëpp Mbàkke Bawol. Waaye bisub altine itam la wax ne ñoom ñaar ñëpp ci la ñu gane àddina. Kenn ku nekk ñoom ñaar bisub altine la gane àddina. Waaye ñoo bokk itam nuñ tudd, muy Ahmadou Bamba ak Ahmadou Ibnu Jaara. Kay ak yeneen yëf yu bari yoo xamante ne lim na ko ci wax li ñoo ko bokkale ñoom ñaar. Bokk na ci itam même ñu bis bi nga xamante ne moom lañ gane àddina itam, wax na ne bis boobu lañ génnaat àddina, lañ demaat seen borom subhanahu wa taala, mu bisu altine boobu. Ba ci weer wi sax di juin la wax ne ci la ñu delluwaat ñoom ñëpp seen borom. Kon loolu lépp day tegtale ni ñoom daal seeni mbir nekk na mbir yoo xamante ne nii yu dëppoo la, muy sëriñ Mor Jaara radiyallahu anhu ak Seexul Xadim, nafaana allahu barakaat si ismihi. Su ko defee itam kon xam naa du ñàkk comme junñu ko ci biir, muy moom sëñ Mor Jaara radiyallahu anhu, Seexul Xadim jaaroon na ci moom ci mu jàngal ko lenn ci li nga xamante ni mooy xarut. Ba tax na itam sëriñ bi bind yooyu nga xamante ni nii daan na ko jàngal, daan ko indi, da ko daan woyaat di ko indilaatal. Su ko defee bu ko dee yem mu ni ko sag barkeel la ko. Mel na ni itam am na lu doxoon ci diggante sëriñ bi ci wan goo xamante ni waroon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba itam sëñ Mor Jaara doon ko yéem, mu wax ko ni ko moom daf ko wax ni ko ndax góor Yàlla yi maanaam ñoom dañuy sàkkoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu te leen. Moom nag kon mu ñëw ba fii ngir sàkku ma gis ko. Mu xamal ko ni ko mboolem ñi nga xamante ni ñooy ay turandoom yëpp, yow yaay ki nga xamante ni yaa ko ci gënal. Kon loolu tam mbir la yu tegtale ni moom daal wax dëgg Yàlla jëmm la woon joo xamante ni joo am solo la. Kon xam naa sëñ Cheikhouna du ñàkk ni am na leneen loo xamante ni di nga ko mën a indiwaat rek, su ko defee ñu mën koo jàng ci moom incha Allah, su ko defee ñu mën a tëj li nga xamante ni mooy jotaay bi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye, ni nga ko waxee mën a am na solo. Ndax dafa nekkoon digganteem ak Sëñ Tuubaa, maanaam koo xam ni ñu ko waxee rek, maanaam ngëneel li nga xam ne suñu borom defal na ko sëriñ bi, moom daf ko nangu, ànd ca ak moom itam di ko ci jàppale. Ndax wax ne sëriñ bi nga xamee ne yoonu murid laata, maanaam laataa muy taxaw, mas na koo woo moom sëñ Maam Mor Jaara ak ku ñuy wax sëriñ Sayxu Buso. Boobu nag ba mu leen di woo dafa wax ne bu leen kenn rax, yéen ñaar rek na ngeen ñëw ci wenn xur woo xam ne fa la ñu waroon a daje. Boobu mooy fi nga xam ne moo tolloog tey ji fii commune rurale bi nekk bu Touba.
Bu Touba.
Wax na ni boobu xur foofu la nekkoon, mun leen yéen ñaar rek na ngeen ñëw te bu leen kenn rax. Ñoom ñaar bi ñu waree seeni fas ba agsi foofu, ba agsi ci buntu xur bi, kenn ku nekk daa wax ab santom ko ko topp ni ko nekk ma fii. Ñaari ñëw dal di ànd ak sëriñ bi. Wax ne boobu ci leen Sëriñ Tuubaa wax nag ni leen am na woote boo xam ni sunu borom daf moo koy bëgg a woote loo. Ndax ne buñ ca àggee nag damaa bëgg bu leen ci kenn di jiitu. Ni leen li nga xam ne moom lay woote itam dara génn ci maanaam lislaam, liimaan ak lislaam ak lixsaan. Booba sax ci la waxe woon wax ju siiwam jooju nga xam ne moom la ñuy faral di wax léeg-léeg naa Sëriñ Tuubaa dafa wax ni maanaam li nga xam ne moom lañ leen xamee mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Li fi ak yéen a ngi ci, boobaa taalibe yi di konteen dooni taalibe. Waaye saa bu ngeen jëlee seen bopp def ay buur nag, boobaa taalibe yi dal di defi dakk. Kon loolu mooy nit ki li fi mi nga ci yoon wa rek, ki nga xam ne moo ko topp itam maanaam jaar ci yoon wa. Waaye nit ki nag maanaam saa bu soppi koo def boppam buur rek, boobaa buur ko ne xam ne ay dag lay am. Ndaka noonu itam bi nga xamee ne bàyyikoo na fi, am na wax joo xam ne ñu ngi koy faral di wax lu siiw, ndax bi nga xamee ni Serigne Touba mi ngi njaareem, Booba Maam Mor Jaara mi ngi fi jógee ci atum 27 juin. Comme ni nga ko waxee léegi, 27 juin ci 1920, 1921. Ci li fa bàyyi ko, bi ñu ko waxee Sëñ Tuubaa, boobu fekk ne mi ngi ci résidence surveillée ci Njaaréem. Biñ ko ko waxee sax, moom daa fàttali ba dafa jóg, wax ne bëgg a jógal boppam, nga xam ne dem na ba ci raay boobu, wax nañ ni ñu fàttali ko ni ko dañ laa téye, mu doog a dëppaat. Booba ca la waxoon wax ji siiwam jooje itam naa ñett yi, bu dul woon ak ñett yi duma rawee génn guddi. Mooy li nga xam damay sàmm téereb alxuraan ak sàmm intérêt nit ñi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa ne bu dul woon ak ñett yi duma fanaanaat génn guddi. Booba ca la yebal Sëñ Mbàkke Buso nag ngir mu taxawu ko. Ba mu yebal Sëñ Mbàkke Buso ngir mu taxawu ko itam, da ko ne boo demee na nga seede lii. Ndax booba daa waxoon ni Sëriñ Buso bi de yàgg naa sàkku ci man wéttal. Kon nag na ngeen taxaw ci barabu Sëriñ Buso, bu ko defee sànni aw njuur fu mu dal rek ngeen denc ko foofa. Kon aw njuur buñ koy waxee mooy aw semmiñ. Xam ne semmiñ dañuy jël bant bi, boo ko defee jël ak weñ, roof ko ci weñ googu nag moo tudd aw njuur. Kon da ngeen taxaw ci barabu Sëriñ Buso bi, ngeen sànni aw njuur fu mu dal rek ngeen denc ko fa. Loo tax boo xoolee seen ñaari barab yi soriwul lool. Booba nag lam seedaloo Sëñ Mbàkke Buso, ba mu ko tiimee dafa wax ni gannaaw ba ñu tiimee jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ jonn yàlla tey, ñu ngi doog a tiimaat jëmm ju màgge nii. Loolu la ca waxoon. Te sëñ bi itam boo xoolee seedal na ca boppam moom itam. Ndax dafa wax ni Maam Mor Jaara borom saam ak Sëriñ Mbàkke Ibra. Sëriñ Mbàkke Ibra mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor. Moom bàyyi tax la ci sëriñ bi. Dafa wax ni ñoom ñaar rek ñooy ñoo xam ni nekk nañ ci àddina ba dem te yóbbaale woon bor, yóbbaale woon bàkkaar. Bi maanaa la waroon seen digganteeg seen borom lépp def nañ ko ba bàkkaar topp leen. Waaye àq ji doxoon seen digganteeg nit ñi yëpp itam, naka noonu sàmm nañ ko ba benn bor bokku leen, maanaam benn bor topp leen. Ñoom ñaar rek la ko mës a seedeel ni mooy ñi nga xam ni jaamu nañ, maanaam jóge nañ ci àddina te yóbbaale woon bor, yóbbaale woon bàkkaar. Ki nga xam ne moo nekk ab taawam bu góor itam njëkk ko fee wutu mooy Sëriñ Moo Soxna. Sëriñ Moo Soxna mi nga xam ni moom itam Poroxaan la feeñee jamono. Jamono yi ñu nekk Poroxaan ci atum 1883. Moom moo ko njëkk a wutu, moom mooy waajuru Sëriñ Abdoulahi Yàllaay Buur mi nga xam ne moo fi nekk tey di xalifa borom Saam. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Bu ko defee xëy na des na mën a taxaw foofu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah rabbi, jërëjëf sëñ Cheikhouna, macha Allah ci leeral googu nga xamante nga ko ci diggante sëriñ bi ak sëriñ Mor Jaara radiyallahu anhu borom Saam, ci noonu nga xamante ne noonu nga ko waxee ak digganteem ak sëriñ bi. Macha Allah, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Mel na itam sëriñ bi bàyyi woon na ko xel lool ci ñi nga xamante ni ñooy mag ñi, ndax bariyaana koo xamante ni sëriñ bi daan na ko yabal ci moom borom Saam ngir mu tarbiyee ko. Da wax nañ sëñ Mandumbe, sëñ bi yabaloon na ko fa moom ba mu def 10 at. Te noonu itam la daan diggalee mag ñi, di leen wax ni leen nañuy siyaare ji borom Saam. Ku ko mënul ci semaine bu nekk, na ko siyaare ji ci weer wu nekk. Ku ko mënul itam ci weer wu nekk, na ko siyaare ci at mu nekk. Wax nañ sax ni maam Cheikh Anta borom gaawaan, loolu taxoon na bi fi sëñ bi bàyyi ko, aljuma joo xamante ni yéene woon naa ñëw ci sëriñ bi ngir siyaare si ko, alxames ji ko jiitu day dem barab bi Mbusoobe ngir siyaare ji borom Saam ba noppi, bu defee ci aljuma ji mu doog a ñëw siyaare ji ko. Wax nañ sax ni bi mu demee ba mënatu ko, sëñ Moustapha Ceytu moom moo ko xam, mooy ki nga xamante ni moo ko wutu woon ci wàllu googu di ko demal ca loolu. Kon loolu day tegtale rek di wane ni moom sëriñ bi bàyyi woon na ko xel, fonkoon na ko lool. Loolu moo taxoon tam mboolem ñi nga xamante ni nii ñoo àndoon ak sëriñ bi ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Sëñ Cheikh naa kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal. Xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga joxe kàddu yi nga xamante ni moom ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan suñu site internet bi nga xamante ni mooy Mouride TV ci réew mi ak ci bitim réew.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndiaye, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci dalal gi. Di sant baax itam waa Mouride TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Xanaa rek di gën a wax ndaw ñi, maanaam ñu gën a fonk li nga xam ne mooy jaar-jaari mag ña, te leen di jéem a roy, ndax buñ koy wax, buñ leen di waxtaanee itam solo si mooy ñu xam fa ñu jaaroon, fa ñu jaaroon ci wàllu xam-xam, ci wàllu jikko yu rafet. Ndax dañuy wax ne ak dundam, nit ki ak dundam dafa mel ni ki ñaari dund la, ci bi mu fi nekk li muy def ak ba demee ba jóge fi. Nit ki nag ba demee ba jóge fi, la nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo mooy jëf yu rafet yu moo defoon di ko fàttalikoo ak jeexit yoo xam ne bàyyi na ko fi. Loolu nag lu am solo, ndax ko fi bàyyiwul jeexit yu rafet itam doo fi bàyyi lu rafet lu des man di waxtaane. Te nit ki lu mu fi bàyyi muy jeexit yoo xam ne jeexit yu rafet la ñu koy waxtaane, loolu daf koy jëriñ fa nga xam ne fa la nekk. Kon loolu rek tax ñu leen di waxtaane, bu ko defee ndaw ñi gën a farlu ci loolu bu baax a baax. Di leen jaajëfal, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci kaddu yu am solo yooyu nga xamante ni moom nga tàggatoo ak mbokk yi. Su defee kon mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel seen télévision Mouride TV, jotaay baa nga noonu muy ëttu mag ñi. Li jubluwaay bi rek mooy Ñuy waxtaane mag ñi, di leen fàttaliku, su ko defee ñu leen di mën a roy ci seen jikko yi ak seen melokaan yooyu nga xamante ni moom la ñu amee woon. Tey ji nag ñu doon waxtaanee magi mag, muy Serigne Mor Diarra radiallahu anhu. Kon jotaay baa ngoog, ngeen ànd ko seen mbokk Mahmoudane Ndiaye fii ci Touba. Li gën ci noonu, Yàlla suñu borom dafa dëppale ko li ñu gënal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.